Digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dem gi Amadou Ba demoon ca Touba ci la journal yu bari ñu xëy dool xëy dellu si. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy xamal ne moom premier ministre Sénégal ba woon, newoon it candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu weesu, di Amadou Ba, ma nga woon ci Touba keroog samedi. Ay tànkam ci dëkkub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ba moo ne woon demoon siyaare ji xalifa bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Mu di ay jéego yooyu L'Observateur nee nañu Serigne bi rafetlu na ko bu baax a baax, sant ko ci, gërëm ko ci, fàttali ko it kóllëre gu yàgg gi dox diggam ak Amadou Ba. Moom Amadou Ba, journal bi nee nañu ba mu jógee ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ca la demee ci Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ca Guédé. Cheikh Bass teeru ko, dalal ko. L'Observateur nañu ca foofee fa la ñu déggee ci làmmuñu Amadou Ba muy wax kóllëre gi dox diggam ak Cheikh Bass Abdou Khadre. Amadou Ba dem na ci bay fàttali Cheikh Bass Abdou Khadre ne ko xar mi nga ma yónnee ci tabaski ren gi moom laa tabaskee. Ay kàddu Cheikh Bass Abdou Khadre yu mu yëkkati ca jataay ba, lii Quotidien xëy na ko tëral ci xëtamu njëkk. Mu di li mu ne ko nguur du tax ñu jàpp nit, nguur du tax ñu bàyyi nit. Kii di Amadou Ba nag, ba mu siyaaree bay ñibbi, journal lii Quotidien nee nañu deful benn déclaration bu weesoo li mu ne waxi politique andiw ma fi, rawatina ci ëttub Serigne Touba bi. Bis bu wax jotee rek danaa wax. Pour le moment nag, ginnaaw réew mi dafa am ay njiit yu jees, nañu leen bàyyi ñu doxal. Loolee mu wax, Sud Quotidien li mu ci gis ba bind ko ci xëtam mu njëkk mooy Amadou Ba mi ngi calmer jeu bi. Walf Quotidien ne ko boole cekki di daggal boppam aw waar ci géopolitique bi. Journal bi nañu li tax mu wax ko mooy bu ko waxee bu ko xool, moom Amadou Ba mi ngi gën di jël ay distance am diggam ak parti bi di APR. Keroog it bi waa Parti socialiste doon daje ngir doon fàttali ko ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, ma nga fa woon moom Amadou Ba, doon Père Ndiaye ak piis socialiste yi. Jéego bi mu mujjee tag ba tax Walf Quotidien jàpp ne Amadou Ba mi ngi ci boppam mooy dem gi mu demoon siyaare ji Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, keroog samedi ca Touba. Point Actu mi bind ci xëta mu njëkk ne Amadou Ba mi ngi def lépp lu mu mën ngir gisee ak Macky Sall. Teg na ci di ñu wax ne yéenay Amadou Ba mooy sukkandiku ci li des ci Benno Bokk Yaakaar ngir taxawal Benno boppam. Journal Bës Bi Le Jour nañu li muy def yi ci ëllëg politique am ca Touba fa la ko lancé. Caaroy 44 public yéen kay mi ngi ñuy xamal ne kii di Ousmane Sonko àndul ci dogal bi kilifa yu France yi jël jëm ci tirailleurs africains yi. Journal Les Échos nañu ginnaaw 80 at bi Caaroy 44 amee ak léegi, réewum France dafa tànn juróom-benn tirailleurs yu fekk baax Afrique yu faatu woon ca camp bu Caaroy, reconnaître leen ne ay nit yu faatu ngir France. Loolee nag Ousmane Sonko ne du ko dégg, ndax nee na du réewum France moom rek mooy ki war a taxaw di décider ñaata doomi Afrique la France woor ba noppi boom leen. Tribune nañu coow ak pëccëxoo am na au sommet de l'État, ndax ci jamono ji nga xam ne président Diomaye mi ngi gérer ak di la mission ak Emmanuel Macron njiit réewum France, Ousmane Sonko moom ma ngay song waa France. Source nañu waaye Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany bàyyiwu ko ci. Bougane Gueye Dany nee na ko wax nga dëgg, Caaroy 44 ak la fa xewoon lu jara lijjanti la, waaye bala ñu yegg foofee yëpp, li ñu bëgg mooy ngeen wax ñu dëgg ji ci dil bi am seen digg ak Macky Sall ba tax ñu am ne see leen génne leen kaso bi, ba tax tey jii ngeen jiite réew mi ci jamono joo xam ne ñi ngi wax lu toll ci 80 doomi aadama ak juróom-benn yu faatu ci réew mi ni ay martyr ci diggante 2021 jàpp 2024. Point Actu nañu Sonko siisu na songu France. Bougane Gueye Dany, Madiambal Diagne ak Thierno Alassane Sall tontu ko. Moom moomee sax di Thierno Alassane Sall, L'Observateur mi ngi ñu wax ne këram gi di République des valeurs léegi tey mu jeex, ndax gaay mi ñoo ngi roñu di dem seen yoon. Ci lu matul weer, parti Thierno Alassane Sall bi di République des valeurs ñàkk na ñett ci ay coordonnateur am. Djibi Thiam mi ne woon coordonnateur u parti bi di République des valeurs ci diwaanu Mbàkke dem na yoonam. Massamba Diop mi ne woon numéro 2 bu parti bi, doon ni coordonnateur parti bi ca Kees, dem na yoonam. Ki mujjee bub ay dëbësam, roñ ay kalma ñangaanam, génn ci biir République des valeurs, L'Observateur nee nañu mooy Amadou Moustapha Ndiaye, moo ne woon coordonnateur parti République des valeurs ca Podor. Ñu dellu si Ndakaaru, dem ci journal bii di waa Grand Place. Xëy na di ñu xibaar ci xëtam mu njëkk ne agriculteur yi ci Sénégal, mu di baykat yi réew mi, taxawal nañu kuréel gu yees ci seen biir. Keroog samedi lañu ko sos ca ITA, fa la ndajama xewoon. Kuréel ga ab coopérative la bu ñu tuddee UC Fiat. Babou Khady Dieng moo ko jiite. Li leen tax a jóg, nee nañu bokk na ci gunge état bu Sénégal, jàppale ko ba agriculture gën a ñoŋ ci réew mi, souveraineté alimentaire gi ñuy wax it gën a jàppandi. Ñu jàpp journal Bës Bi Le Jour ba mu dëgër, xool yi fa kàdduy leeral yi fa ministre Serigne Gueye Diop yëkkati. Ministre Serigne Gueye Diop nee na li ñuy wax ne dafa fallu fal ay mbokkam ci ministère ba, loolee du dëgg, c'est faux. Djibi Lo mi ne woon it coordonnateur agropole yi ci réew mi te ñu wàccee ko, ministre Serigne Gueye Diop nee na liñ doon xaar ci moom, moom la matalul, moo tax ñu remplacer ko.
Soumari.com.